Écoute sur RFM.
Léegi dinaa commencé def balaa xalaas bi di commencé, ma enregistré ko, après ma jox ko Yacine pour ci biir xalaas bi mu dugal ko. Lii xew fii mu ëpp xalaas. Salaamaaleykum ami internaute de RFM. Ablaye Diop, maa ngi lay kontaan. Yacine Pouye, internaute yi, maa ngi bég ci yéen bu baax. Bienvenue seen journal des faits divers xalaas ak Momadou Mohamed Ndiaye sage ci kaw antenne bi. Ci suuf li Yàlla xam doy na. Passepartout, maa ngi lay kontaane bu baax, le phénomène Passepartout. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo ziar gi bu baax, di la ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla mottali sa matal sa majjal bi.
Amiin yaa rabbi.
Ba li nga fixé nga am lu ko ëpp. Amiin. Na Yàlla matal majjal bi lu kawe sa njox te sa njiglaay.
Amiin yaa rabbi.
Maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu Passepartout, jaajëf.
Passe, noo def?
Ma ne damaa fixé, maa ngi di ziar bu baax a baax. Damaa xëy Njaay tey sangoo saabu créole. Piisoo la lañ boobu ñuy wax Malaysia. Gën a belli, tu vois, je suis trop beau comme ça, mon teint est trop marron et j'en suis fier. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen nuyu. Wax ji sew laay bañ. Ziar auditeurs yi ak internet, nuyu ñëpp, ziar ñëpp.
Naa la ci dollil bàgg bu jugee roto.
Ay.
Bijouterie la roto.
Maa la ko ciy dolli comme ça nga yenu sponsor yi.
Waaw, noonu.
Kontaan.
Noonu baax na de. Noonu baax na de.
Dañuy dem.
Yaa ngi ci ankay, bu la neexee nañu ànd ak Ndiaye tuddi. Nañ doxantu ak Ndiaye ci partenaire.
Daa commencé ci partenaires yi, nañu continuer ci partenaires yi. Doore ak SIPEX di Société industrielle papeterie express du Sénégal. SIPEX dafa indi ren ji ci année scolaire bi gaamu kaye bu ñu naan Teranga, nekk na ci promotion bu am doole. Paquet 200 pages bi nga xam ne 5 cahiers lay def, dañu ko wàññi ba muy jar 1400 francs CFA kese. Paquet 100 pages biy def 100 cahiers, ñu wàññi ko ba muy jar 1400 francs CFA kese, stock limité. Am na yeneen promotion yu disponible nag ci yeneen cahier couverture plastique yi 60 grammes ak yu 80 grammes yi. Képp koo xamante ne ji da ngay jënd di jaayaat, muy grossiste yi wala borom boutique yi wala ñi nga xam ne dañu yor ay librairie, buñ demee ci SIPEX, librairie papeterie Mohamed bu Bourguiba, bu Sandaga, bu Colobane, bu Tilène, Kër Massar, wala Hello Partenaire en face université, wala fële ca Mbour wala Kaolack wala LPM Boune, dinañ leen defal prix promotion bu am doole. Njëggu yomb lañ leen koy jaayee ci cahier Teranga yu bees yi. Cahier de qualité la, cahier yu baax la, cahier yu mën a yàgg ba noppi nag njëg gi yomb. Ku ci bëgg da ngay woote ci 77 633 21 24 wala 77 571 07 02. Bijouterie La Rotonde, borom bijou yu baax yi, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci ñuy àndee ak xalaas, di wax waa Sénégal ne indi nañu arrivage bu bees tàq ngir waajal màggal gi. Tendance yi mujjee génn, bijou yu baax, or 18 carats, or 21 carats, ngalam pur, bijou haut de gamme moom la ñu indi. Bijouterie La Rotonde nekk fële ca rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde, ci rez-de-chaussée bi. Yeex ñàkk la, yu baax yaa nga fa di leen xaar. Woote leen ci 33 842 65 95 ngir ay information. Woote leen ci 77 348 96 96 wala ci 77 639 60 60. Malaysia Fresh Care, sa formule douce qui régule la transpiration et vous laisse une sensation de propreté et de fraîcheur tout au long de la journée. Loolu doy na kon ngir wax ci Malaysia. Anti transpirant, anti odeur, qualité italienne, bonne odeur pour góor, pour jigéen. Malaysia am na également pour xale. Bu ngeen ci bëggee, woote leen ci 33 822 99 17. Période tàngaay bi, di utiliser déodorant wala eau de parfum Malaysia mooy secret bi ci ay ngir ngeen di xeeñ neex fu ngeen nekk. Wala ngeen woo leen ci 77 640 20 67, 77 640 20 67. Saabu créole bi nga wax jamono ji doyatul ci marché bi, ndax nit ñi xam nañu li ci saabu savon créole. Savon fait à base de carotte, de miel ou de citron, ñett yëpp am na. Savon gommant baax ci toppatoo seen peau ni ngeen ko bëggee, mais également boo amee peau grasse, muy góor di jigéen di mag di ndaw, utiliser savon créole. Numéro téléphone bi 77 la 516 93 49 wala 33 822 99 17. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère. Laata ñuy dem ci Optique Vision Plus Sénégal, établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère mooy gaamu vite fait bi ngeen di dégg ci réew mi bu yàgg ba léegi, gamme bu am njariñ bi saa yu xëy di gën di complète. Nga soxla frotté bu baax, demal wuti frotté vite fait. Nga soxla pâte dentifrice bu baax, demal jëli vite fait. Brosse à dents, crème épilatoire, crème main, cuuraay bant, cuuraayu kër, lu mu ci mën di doon, mi ngi ci gaamu vite fait bi. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, ñi ko indi ñi ngi marché HLM ci raay bi, ñi ngi fii ci Tilène, ñi ngi fépp ci réew mi. Bu ngeen wootee ci 77 555 11 11 wala ci 77 806 15 19, seen xol dina sedd, ndax gamme bi gamme la bu am njariñ boo xam ne kër bu mu dugg wane boppam. Ñu jeexale ak Optique Vision Plus Sénégal. Ginnaaw safar bu am solo bi ñu doon def ci Masalikul Jinaan te jeexal ko démb, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette yu baax yi, mi ngi leen di xaar ci boutique am yi nekk ci réew mi, muy showroom bi nekk fii ci VDN bi ci Dakar, dend ak hypermarché exclusif, Wala bu dee Kër Mbay Fall, am nañu boutique bu nekk Mbour, am nañu Saint-Louis, Thiès, Louga ak fi nga xam ne moo di Touba. Touba nag ñi ngi xaar taalibe yi ci màggal gi. Kum ci mën di doon, bu fekkente ne da nga dem foofu am problème mu lunette, wala nga bëgg ay conseil ci wàllu lunette, wala nga bëgg a profito jënd sëri ci lunette ci màggal gi, demal ci boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nga xamante ne ji mi ngi Touba en face Kër Maam Muxtada. Numéro téléphone bi 77 09 090 97 27, 77 090 97 27. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, Ababacar.
Am na solo Pass.
Yeah.
Amoo express.
Gisoo, damay teg Ablaye Diop Sock pour mën a dugal partenaire.
Waaw, dafa mel ni heure bee ngi baax de.
Boobu ba léegi maa ngi koy naan ko.
Kenn du yow de.
Ah, Ablaye.
Ndiaye, yow ku la jox réew mi nga doxal ko.
Sénégal.
Réew mi.
Ah.
Yow ay waxi suuf rek kay sa cat, mais réew mi ku la ko jox nga doxal ko.
Réew mi waxi suuf dafay ñàkk.
Waaw, allo.
Sénégal.
Allo, waaw, yow dafa mel ni da ngaa yeewagul. Dama am problème bu ma soxla léegi. Dafa am Njaay benn affaire bu ma exposé tey ci suba balaa ñuy commencé xalaas gi. Te yow, man yow rek laa ci yaakaar fi ñu toll nii. Ñu ngi en direct nii, ma ne ko xaaral ma woo CSB comme ci li moom sama jëriñ te ñëpp xam nañu may ambassadeur Tecno. Léegi bu dee yaa ngi déglu, da ngay déglu Ndiaye mu am lu ma expliqué, parce que expliqué na ma ko ci suuf.
Ah.
Ma ne ko lii dénk naa ko jili CSB, te léegi balaa xalaas bi jeex bëgg naa nga yónnee ma téléphone bi, ma yónnee ko Ndiaye, mu yónnee ko femme bi.
Voilà.
Ñu ngi de, ah, mooy jili CSB.
Eh ana non, en fait dafa am benn femme. Xam nga da nga xool nit rek xam ne kii borom jom la. Mag la nag, du xale. Mu ne kudd lay liggéey, muy Centre des œuvres universitaires bu Dakar. Su ma juumul ci ñiy menace ak yooyu ci la bokk. Bi fi manifestation yi amee, campus ba jaxasoo, ñuy daw, téléphone am wadd. Boobu ba léegi nag fu ne jaar na fa ngir am téléphone. Juin laa la wax de.
Juin.
Ba léegi mi ngi fiy jaabante. Aba dem na fi Rwanda. Aba dem na fi.
Ndiaye, doo wax femme bi.
Waaw.
Waaw.
Léegi nag bi muy ñëw dafa fekk Infinix yi fi nekkoon, seen stock jeex ba ñu arrêté sponsoring bi. Après nag ma ne Aba, comme yow moom yaay Tecno, Tecno yow, demal ci waa Tecno lijjantil fa soxna si téléphone.
Wallaahi.
Jox ma ko, ma jox ko.
Am na solo.
Loolu laa ko déy, waaye yow loolu la nit di wax, yàlla na doon.
Te foofu Tecno am na ay Pop, am na Spark, am na Camon.
Daa jaay moom, dafa jaay Infinix.
Jili.
Infinix jeex.
Waaw.
Kon jaay ba mu jeex.
Jiili xool rek na, jiili xool rek ban moo fa gën a oyof rek te gën a baax rek, mu jël ko jox ko femme bi, jël ko jox ma ko, ma jël ko jox la ko, nga jël ko jox ko femme bi.
Tey jii la jili di jeex.
Looloy àdduna.
Jili tey lay jeex.
Looloy àdduna. Ayca.
Mohamed.
Waaw, jërëjëf.
Kii.
Ba yaa ngi fi am solo, dafa jaay Infinix ba Infinix jeex.
Waaw, ma ne tey la jili di jeex.
Ana Tecno?
Déggoo ma de.
Ana ma ne ana waa Tecno?
Yow maa jaay ban ba mu nekk maire.
Kii def yow wax nga dëgg de.
Xalaas a jaay ban ba mu nekk maire.
Dëgg la de, ban fàtte na démb. Ay ku fàtte démb, ban fàtte na démb. Ban bu conférence de presse. Mu ma téye ñu fa, mën ak yow amee ñu fa.
Ndiaye kar na ma.
Waaw.
Ban fàtte na démb.
Bi ma gisee damaa rus nag.
Non.
Damaa rus nag.
Cérémonie inauguration marché bu Pire la doon inauguré, toogee ñu fa.
Wax dëgg damaa rus nag.
Lu ñaaw.
Sama gàcce gi.
Ñu la campagnal.
Ah, Maam Cheikh Rafal daan na ko wax, bu mbokk amoon ndox du togg jën.
Ban Te ban du enveloppe am, du dara loo xam ne man mës naa ko xam naa sax bu joxee kii mu bañ, ndax éthique ak ay déontologie man yooyu amu fi.
Ban war naa def loolu.
Fii amul éthique, amul déontologie.
Yëgul ci mbokk.
Ci maag yow.
Yow Yow am na lu sensible looy waajal.
Dégg nga kii Aba. Waaw.
Laal nii.
Mais avant loolu, kii def ne dafa réeral benn enveloppe bu beige ci taxi. Mu am diplôme baccalauréat 2023 ci turu Cheikh Tidiane Cissé. Nee na relevé bac yi ak bulletin yi, bulletin de notes yi mi ngi nekk ci école Kabe School. Oto bi mi ngi ko jëlee démb lundi 21 août ci 10 heures, mu ngi ko jëlee buntu police quatrième, doon ko yóbbu ville. Ci la fàtte diplôme baccalauréat 2023, bulletin de notes ak relevé bac ci bu école Kabe School, Cheikh Tidiane Cissé. Ku ko gis mën nañu woo ci 77 157 17 wala mu indi ko fii ci RFM.
Am na solo.
Waaw.
Yaa ngi bëgg a dem ci lu sensible laa wax.
Waaw, démb.
Ba pare fii faaw nu leeral avant nuy avancer.
Wala ñu dem ba ñëw doog a leeral.
Loolu nga bëgg.
En fait waaw, du du lu sensible, lu neex la en fait.
Da ngaa bëgg Da ngaa bëgg ñu dem ba ñëw.
Waaw.
Soog a leeral.
Soog a leeral, waaw.
Ah, paas jël nga risque de, nañ dem.
Mohamed.
Lan moo xew fii?
Démb ndaw si fi jaaroon doon wër yaayam Maguette Ndiaye, ñu koy wax Anta Ndiaye. Te ñu déclaré woon ko ne ko doom ci génn na àdduna, mu gëjoon ko gis bi mu amee 4 ans. Yaay ji feeñ na.
Alhamdulilah.
Waaw, xam nga démb jot ngay appel, man jot naa ay appel. Il s'est trouvé que moment bi ñu waxee yaay ji ne ko xale bi génn na àdduna, Même famille wu papa ji, bi ñu demee ba xam ne xale bi génnu àdduna, dañu ko doon wër ñoom tamit.
Di wër yaay ji.
Waaw. Di wër xale bi. Parce que xale bi jote woon ak papaam ba génn na kër gi. Xamatuñ fu mu nekk. Famille papa ji dañ ko doon wër, ñu nekkoon fii Dakar ñu ko doon wër. Famille yaay ji aussi, ñu nekkoon Linguère ak boor Richard Toll tam di ko wër. Yaay ji wër na ci bay bëgg a dee, plus de 30 ans gisul doom bi, dégg ko.
Am na benn femme bu ñu woo démb, nee na cousine la ci kii, sonn na lool ci wër bi moom.
Ndeysaan.
Papaay xale bu jigéen bi ci seen kër la nekkoon.
Ci kër ki la woo démb.
Waaw. Même seen yaay sax jotoon na ne ci kër googu noonu.
Ndeysaan.
Donc ñoom ñëpp démb déggante nañu ba jot naa yaayu xale bu jigéen bi.
Woo na ma démb, xale bu ñëwee làkki tubaab sax.
Tey jii nii normalement.
Ndeysaan.
Normalement tey yaay ji war na jóge Richard Toll ak benn gorom ñu dem seeti.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Loolu baax na.
Mais da ngay déglu yaay ji.
Yaayu.
Yaay Kumba ci boppam.
Dégg nga, yaay Kumba te bu ne yaay Kumba sa fi daan res te ñun ñëpp ñu fi toog nii ñëpp, Yàlla daf laa boole ngay denc ak ku tudd Kumba.
Les Kumba
Te ñu ne yaay Kumba wax na, nga yaakaar ni sa Kumba dem boole yaayam, yaayam ñëw ci xalaas gi, ku ci ne ci ñun ñett.
Xam nga wax nga dëgg, ñun ñëpp suñu soxna Kumba.
Kumba, ñun ñett ñëpp Kumba la ñu denc.
Les Kumba yee.
Xamoon nag loo def Kumba ba mu dem wax ko yaayam, ba yaayam ñëw ci xalaas gi fi jot fi di nee nañ rëf.
Ba mu des man.
Ah.
Ba mu des man.
Yow sa Kumba.
Moom man sama fi du def rëf de.
Doo tiit?
Déedéet.
Waaye yow dafa am yeneen yooyu jël wala yow yi Ablaye Diop di jël ngay jël wala?
Waaw.
Doo tiit nan?
Moom laay jël.
Ay te.
Déglu yaay Kumba.
Bu ma koy yóbbu kër papaam boobu lu ndaw la, xanaa bu amee 3 at si la yem wala 4 at. Aywa, Dakar laa nekkoon, nekk kër papaam bu ndaw. Seen ñaari baay ñoo bokk ndey ak baay. Ma nekk sa kër ga boobu, maa ngi am sama ñaari doom, ma tàggoog seen baay, ma ñëw toog ak sama kër tante Daba Ñang, Roqee Ñang, Liberté 6. Sama tante boobu laa nekkal, gaañu na. Laajoon naa fa seen numéro, ma ñëw fa, dama feebaroon, nekkoon Nouakchott. Léegi ñëw, aw ma portable, ma ñëw sama kër tante boobu, wax ko sama tante, fekk sama tante feebar. Xale yi jox ma seen numéro, ma ne ko damaa bëgg a ànd ak yéen ma dem kër papa yi Kumbis. Léegi man tamit ma dem fekk fa ki ka yar maamam, defe naa ak man daal lu ma ko xamal ku góor ki daal bëriwul. Moom daal yëfi xale yu góor rek, def na yëfi xale yu góor rek. Boobu man du ma mag sax, xale laa. Te léegi mag laa, maa ngi léegi ma dugg sama 60 at. Te man ba ma Kumbis boobu xale bu ndaw la. Léegi ba ma demee foofu papaam, ma waxtaan ak papaam, ma ne ko man aw ma numéro am, te yóbbu na sama doom Dakar laa ko bàyyi woon ak moom ak yéen ñii. Bërki Démboo Njaay woo naa ko, bërki démb maa ngi ak numéro am, bërki Démboo Njaay woo naa ko, mu ne ma aw ma sa jot. Ma ne ko jox ma numéro Kumbis, mu ne ma aw ma numéro am, xaw ma fu mu nekk. Heure bu ma ko wooyee loolu la may wax. Te ba ma ñëwee Dakar laa xam ne xale bi gaañuwul. Papaam laay woo, bu ma ko wooyee du ma wax dara lu leer, daf may wax gisuma ko, xaw ma fu mu nekk, gisuma ko. Ma ne ko yow boo jàppee ni man damaa wérul ak boo mënumaa am sa numéro ba ma dem Dakar ba xam sa numéro, man lu ma mën a def danaa topp sama doom, danaa dem Mbuur, dem police. Bu ma demee police fu nekk dinaa fa dem, bu ma demee danaa gis sama doom. Am ku ma woo ne ma yow yaa yaayu Kumbis? Ma ne ko waaw. Mu ne ma yaa dëkk Jolof? Ma ne ko waaw. Mu ne ma Kumbis boobu may dégg de gaañu na. Ma ne ko moom nee nañu gaañu, papa moo ko yóbbu Casamance si maamam. Loolu la ma wax. Waaye man xalaatuma rek na dee na, ndax papaam waxuma lu leer. Man damaa naroon a dem Liberté 6. Waaw, léegi damaa naroon dem Liberté 6. Bu ma demee Liberté 6 waxtaan ak ñooñu yar ko. Man kay gëj naa koo gis moom, est-ce que amul kii 30 ans.
30 ans gisoo ko.
Bu muy dem daal 4 ans la am. Ba nu mu toll ni teguma ko.
Bon, sant Yàlla, comme que lañ ci waxoon yëpp amul te Yàlla dogal na ni déggante nañu dem ñoom ñaar ba war a gisante tey. Donc Dañ ci sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Objectif bi fi soxna si di ñëw mooy gis yaayam.
Waaw.
Comme gis na ko nag moom, sant Yàlla rek.
Sant Yàlla, waaw. Ak ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci ba dem ñu jot soxna Anta mi.
Yàlla baax na, lii rek la ñuy toog di ñu xaar ci xalaas de xalaas pour ñu indi ay solution ci problème yi la.
Kese.
Macha Allah.
Positif, onde positive.
Macha Allah, macha Allah. Fayu këpp sama kaw li lan la?
Waaye léegi lii tamit Njaay aba bii tamit dinañ ci jéem a xool nu ñu ci def de.
Ñu xew fii.
Ndaw si bitim réew la nekk. Dafa nekkoon fii Sénégal, am borom këram dem bitim réew. Man turu dëkk bi dama ko jënd nag quoi, pour ñu bañ a xam fan la. Bi mu demee bitim réew fekk borom kër gi, Yàlla dogal mu dem commencé gul liggéey. Ba benn instant mu commencé di liggéey. Benn jour mu dem liggéey, am lu ñu ko jox mu koy indi ci kër gi, ñëw fekk borom këram ak beneen jigéen ci biir néegam ci kaw lalam. Bon, ba ñu di sa ñoom ñaar foofu te bitim réew. Moom mu jógee fa dem dëkk feneen.
Bi mu dëkk jee feneen ba benn moment mu soxla ex borom kër gi, parce que seen doom dafa war a am kayit et tout, mu demaat fa di ko seeti, fekkaat fa même situation bi encore, même xale bu jigéen bi moo jëkkër ji.
Boobu fekk na ñu divorcé.
Divorcé, waaw.
Boobu moom Ma ne ko bu dee bu fekkee bu premier bi la moom am na problème moom foofu garaaw na, mais bu dee bi ci topp la moom bi mu fa demaatee boobu moom man pour man boobu garaawul.
Léegi nag moom nee na.
Pour man Waaw, sama xalaat bu gàtt.
Final la quoi. Waaw, léegi nag loolu.
Parce que état continuité la. Eggal eggal passe.
Astafirullah.
Eggal.
Léegi loolu du wax ji de. Ba mu jugee ci loolu moom dafa am sentiment wu fayu.
Ndax li mu gis.
Ndax li mu gis. Fay bi mooy mu vengé wu ci jëkkër ji, maanaam dem jox boppam beneen góor.
Mais sëyatuñu moog waa ji.
Sëyatuñu. Léegi nag li ko dugal ci vengeance bi, moom la ñuy déglu première partie bi. Deuxième partie bi nag nga ñëw nag vengeance bi nag nan la continuer bi ngay wax continuer na ba indil ko yeneen i problème.
Parce que xam nga tey looy gisaat tey Njaay mu compliqué situation yi ci ngay xamee ne Njaay compliqué. Ablaye Diop nañ déglu.
Ak sama jëkkër ñu sëy, man ak moom am nañu ñaari doom. Ma ñëw fii nekk ak moom, toog na booy xool quelques mois yoo xam ne liggéeyu ma, man kese maay nekk si kër gi, moom moo liggéey di waay. Ba muy soogee ñëw dama jëloon téléphone am numéro yi mu ci fekk, mu am ko mu doon waxal ak yooyu daal, comprendre ci la ñu jàppante man ak moom. Mu xamal ne ma ki mu nekkaloon la bàyyante ne, mais benn jour damay liggéey daal, sama patron am ndawal yu ma jox, ma ne xaaral ma yóbbu ko sama kër, su ma ñëwee dugal ko ci frigo bi comme ça mu delluwaat. Benn ba ma koy woo ne ko foo nekk, mu ni maa ngi fi muy liggéey rek, sama crédit daal di jeex, ma ne xaaral ma dem sa si laay ñëw fekk sama jëkkër ak ndaw sam si daal ki mu génnal ci sama kaw lal. Jour boobu ma am problème parce que xamatuma woon lan la affaire bi, ay ree la ma defoon. Dama delloowaat bunt bi dem ci waañ bi toog di ree rek noonu ba ci guddi gi mënatuma ko woon a téye. Si laaw suñu waa kër wa sama mag wax ñu wax ak moom, man doyal naa, mënatuma nekk ak moom. Bu njëkk daan naa dund lu métti ak moom, daan nañu dund lu métti ak man ak moom. Dafa nekk ak man indi ma ba fii, su ma ko laajee lu ma jëndee diw mun na aw ma parfum, mun na aw ma. Su wàccee ne ma damay génn, foo jëm? Mu ne kër ay mbokkam la jëm. Xaw ma affaire yi nu mu demee, mais depuis ma fekk ko mu xale bu jigéen bi sama kaw lal, ci la ñuy divorcé man ak moom. Après il a génn nekk beneen côté bi, comme daal exemple Dakar ak Thiès, ma nekk foofu di liggéey, maa ngi sant Yàlla. Mu perte fi sama téléphone, amatuma numéro am, te sama benn doom dafa am kii dañ ko war a lijjanti. Ma demaat seen kër, jour bu guddi la, bëgguma sax kenn gis ma. Ma demaat même ndaw si laa ko fekkal la, dugal na ma ci loo xam ne du sax sama wareef, parce que li ma fekk foofu noonu ba ma demee sama biir kër mënatuma, xaw ma sax saa yu sama xel nekkee ci moom rek damay ñëg daal, damay ñëg, damay soxor. Divorcé nañ bu yàgg, idée bi mat na man ak moom. Keneen ku ñëw di génn ak man daal damay sama yaram day daw, comme que ni benn jour am benn waaju ma nekkal daf ma nekk di bëgg pour ñu nekk daal man ak moom. Man ko man caaxaan xajul, xaw ma ko, xaw ma lu ñàkk fayda, te aussi dama tas, te góor ñi dañuy faral dinaa jigéen ju tas rek fookaay lañ la war a jàppee. Te damay sant Yàlla, sama àdduna benn góor laa mos a xam, muy sama borom kër, mais ñi dugal na ma ci loo xam ne xaw ma sax lan ma mu dugal ci lii. Benn jour damay wax ak moom téléphone, ñu jàppante man ak moom, dama coupé téléphone bi rek jam def loo xam ne waruma ko woon def, parce que dama ne damay fayu, xaw ma si lan laa nekk fi mu toll nii. Sama liggéey yàqu na si, mënuma delluwaat suñu kër parce que bu may jógee Sénégal dafa métti, affaire yi daal métti na trop trop.
Léegi damay fayu boobu noonu nga dégg. Mooy dafay dem di séq ak beneen góor. Léegi Yàlla nattu ko nag, Yàlla nattu ko ba loolu mëntu ko arrêté. Ci biir wax ji dina wax ni waxul ne luñ ko def la wala waxul ne lu ko ex borom këram def la. Mais ba fi mu nekk nii dafay tëju ci biir néegam, am lu naan ko génnal nga dem defi ko.
Lu mu xamul woon la.
Léegi.
Lu mu xamul woon la. Yenn saa yi nga essayé loo xam ne sa yoon nekku ci.
Dafa am lu ci extrême.
Yenn saa yi nga essayé lu sa yoon nekkul.
Xam nga lu extrême mooy bi ñu wax démb, dama ne ko situation bi ngay dund foofu nga yaakaar ni ñibbisi fii Sénégal gënul ñëw ci say mbokk. Wax na ma seen situation kër et tout, mais dafa am lu ci leneen lu ci gën a garaaw loo xam daf ma ko wax. Dëkk bi mu nekk sous région bi la, mën na jël oto pour ñëw fii, mais ragal na sax jël oto am lu mu seq borom oto ci yoon bi.
Ci trajet bi.
Waaw, kon nga war a xam ni.
Xanaa oto bi du am nit.
Non, mooy bu dee egg na foofu nag li ko dal dug neen.
Lu extrême laa lay wax nii.
Bu dee egg na foofu li ko dal dug neen.
Liggéeyatul, génnatul.
Ababacar, ni ngay gisee góor mu am jabar ñàkk ko ba ku ko tiim du mën ci moom dara, noonu ngay gisee jigéen ju am jëkkër ñàkk ko ba même bu ko bàyyee, ku séq ak moom doo noppal.
Dëgg la.
Dégg mu Njaay bu baax.
Moo tax nañuy yem ci suñu yàq.
Njaay, waxaatal, waxaatal li nga wax léegi, Njaay, waxaatal.
Ni ngay gisee góor mu am jabar ñàkk ko, aar ko, def ay débat débat ba beneen góor bu ko tiimee du mën ci moom dara. Noonu ngay gisee jigéen mu am jëkkër, moom it dugg fu mu war a dugg, def ay débat débat ba jigéen beneen bu mu séqal, jigéen boobu nekk ci jàmm. Fii gis nga fii ay femmes yoo xam dañu divorcé ba léegi mëntuñu am jëkkër.
Mais wax leen ni leen tamit bu ñu ñagee dem bay divorce nañ di ñag bi. Am ñoo xam dañu fay bàyyi ñag bi de.
Généralement nag li koy jur mooy ki koy def day dee.
Mais tooñ moo baaxul. Am na ñoo xam ni duñu dee mais dañuy ñëkk.
Ñu eggale
dañu lay ñàkk ba ñëkk, duñ ko dindi.
Ñu eggale femme bi bala ñuy sori.
Ñu déglu.
Daf ma dugal ci duma la nëbb, damay wax dëgg, may def na ko su dul noonu, mais Yàlla mitim xam ne mosuma cee laaj juróomi dërëm nit xaalis. Sama liggéey yàqu na, xamatuma affaire yi lan la muy dóor, te dama xalaat ne man kese maa fi nekk, du yaay du pap. Sama yaay dañuy gëj a waxtaan ma ak moom, te li ma ci gën a métti mooy mënuma delluwaat suñu kër ci ay loxoy neen. Bëgguma dellu ci samay nawle, indiwuma dara. Man damay dem di jox góor sama bopp, damay dem di jox góor sama bopp te duma ko ci laaj dara, parce que dama damay fayu comme sama jëkkër laa fekk mu tëdd ak jigéen rek, kon war mën naa mën a dem tëdd ak yeneen góor. Ci may jox sama bopp tey, bu ma taxawee mu taxaw, danga naan du dëgg sax. Lépp si première fois bi vengé wu ma ci dugal, xaw ma lan laa war a def parce que duma waxtaan ak sama yaay. Wóor na Yàlla, xaw ma lan la, sama àdduna fi bi yàqu. Damay toog di xalaat na ma Yàlla baal, parce que mënatuma wax ak kenn. Su may wax ak sama yaay damay gaaw mer. Sama doom yi mënatuma leen xool, mënatuma wax ak ñoom appel. Du bànneex du dara, daf may dal. Bu ma dalee mënuma affaire bi, image bi dikkate sama kanam, damay jooy, aw ma ko ma waxtaanal, aw ma fi benn mbokk. Moo tax ma ragal di génn, ñemeetuma liggéey parce que comme dëkk jàmbur la, affaire bi métti na te bëgguma tamit façon góor bu ne ma sekk ak moom. Moo tax may daw di tëdd sama nekk. Guddi gi duma mën a nelaw. Fi mu toll nii bëgg naa ñibbisi parce que fay luyaas bi metti na, lekk gi doy na waar, te xaw ma comprendre ma sax. Saa yu ma sekkee ak góor, ma duggee ci néeg bi damay jooy, jàpp julli, ñaan Yàlla mu jéggal ma. Bu ma koy defaat duma ko tey. Néew ma kenn def na ma dara tamit, néew ma kenn def na ma dara, mais su suñu problème ba may génn mu ne ma demal, lii ma def rek moo tax nga dem. Bu dee yaa ngi fi, maa ngi fi, di nga def lu ko gën a rëy, ñëpp taxaw di ko gis. Ma ne ko mënoo ci man dara, damaa bàyyi lépp ci loxo Yàlla suñu borom. Mais affaire yi doy na waar, dama dem ba dama ragal génn, wallaay dama dem ba dama ragal génn. Dama naan man bu dee dañ ma def dara ci sama ñaaw njort moo tax may tëccu, liggéeyu ma, def ma dara. Fi mu toll nii Yàlla mi xam ne bëgg naa ñibbi si Sénégal, ñemewumaa dem suñu kër parce que affaire dafa métti, kër famille la, ñemewumaa dem suñu kër, bëgg naa ñibbi si, xaw ma lan laay def. En tout cas damay jékki-jékki, damay tëdd sama néeg sax, ma ne dañ naa ma jugal génn. Damay jaayante nekk di jàpp di julli, toog si sijaada pour musal sama bopp ci yu bari. Duma ko tey, man damay def ba pare ba dugg sama biir néeg toog di jooy, duma mën a lekk, duma mën a def dara, xaw ma lu ma koy def loo. Te saa yu ma defee ñëw julli waat ci Yàlla ne lii dootuma ko mës a def sama àdduna, mais xaw ma lan la, xaw ma lan la, lan moo ma ko def loo. Jaaxle naa trop ci kanam Yàlla. Xaw ma lu ma koy def loo. Man sama jëm bopp xam naa ne du loo xam ne man maa koy tey pour def, du loo xam ne maa koy tey, parce que saa yu ma ko defee bu ma duggee sama néeg damay jooy ba bëgg a dee, sangu julli, ñaan Yàlla mu jéggal ma. Bu ma xëyaatee defaat lu gën a pire. Man daal jaaxle naa, joom naa trop. Ku ma jàppale daal ma jël. Metti na, mënumaa dellu Sénégal parce que affaire yi metti na, kër famille la ñu nekk, aw ma fa place jamono ci, mënumaa ñibbi, yóbbu ma dara. Fii ma nekk bëgg naa fee jógee, xaw ma sax balaa leneen di ma fi dal, beneen ndogal di ma dal, parce que lu nekk mën naa ko fay jële, feebar bu ne mën naa ko jële ci li may def, te duma xam la lan moom koy def loo. Nekk fii daal di def yoo xam ne xaw ma li ma koy def loo, mais moom laa gën a ñeme ko ma ñibbi waat suñu dëkk, te xaw ma lan moo ci mën a fekk ëllëg. Dama am ku ma doon waxal ne ko damaa bëgg ñibbi Sénégal, benn borom oto ba wax ak moom ba pare, mais dama ragal ba ñu joxante kii, man ko su ma ñibbee damay dem Dakar wuti liggéey fanaan, mais dama ragal ànd ak moom, lu ne mën na ma dal ci yoon bi, parce que li may def xaw ma lu ma koy def.
Du yaa dégg de li nga wax ne ànd naa ci yow de. Fi mu toll nii dootul leen.
Mais ñibbisi nag du xalaat.
Ñibbisi du xalaat. Luy xalaat bi, Njaay?
Toog foofu.
Njaay, man d'accord ma ci loolu de.
Mu toog foofu. Waaw, lu tax nga xalaat ni loolu mooy xalaat bi?
Parce que déjà benn mooy fa la ko dale. C'est un. Deuxièmement mooy ak lu mu mën di dund Ña ko fa xam bariwul. Fii nag dañoo bari wax.
Dëgg la de.
Beneen bi ci topp, ñu baal ma ci kàddu gi. Du foofa nee na dafay joxe boppam ci lu mu tayul. Fii bu ñëw ñu ko yëmbal.
Foofu te mën na faa ëmb de.
Waa d'accord, ñu amu fay mbokk, na toog foofa faju.
Dëgg la de.
Mais Ndiaye, est-ce que mën naa fajoo foofu?
Waaw, mais d'accord, mais ñëw bi moom du xalaat.
Xam nga bu fekkente ne yaayam mi ngi fi, ay mbokkam ñu ngi fi.
Waaw.
Man yaakaar naa ni.
Waaw.
Ñëwoon bu fii.
La ilaha illallah. Histoire bi dana yegg fu ñu ko foogewul kon.
Dëgg la de, dëgg la de.
Wax nga dëgg de.
Bu amee doom danañ ko nettali.
Sénégal.
Góor gu mu séqal mu génn jaay ko kooku, kooku jaayaat ko keneen, keneen jaayaat ko keneen, affaire yi di wër ba xam nga fu muy mujj. Ci ya tàggoog sagom.
Mais te Pape Cheikh day toog di foo ba animé ci, Aba toog fi di foo ba animé ci. Kaay yi, kaay fi yokk ni doo ko yokk de.
Na toog foofa te muñ. Beneen bi ci topp mooy góor ñi ñi am soxna nañu góorgóorlu jàpp seen soxna yi te jàppale leen.
Moom mu ngi insisté ci lii de.
Wax nga.
Jigéen ñi.
Dëgg la de.
Jigéen ñi ñi nekk seen sëy nañu toog te gën a muñ. Xëy na li ko jëlee ci sëy bi moom jëlee na jigéen bu nekk ci sëyam. Mais nañu toog te gën a muñ. Parce que fii ku fi jigéen tax nga tas sa sëy, boo fa jugee gelu gaañi ngay doon wala gelu jabar jëkkëru jàmbur.
Dëgg la de.
Su ma la dénkee ñaar di nga ko nangu.
Ay ca.
Au moins moom nekkoon na ci sëy. Mais est-ce que xam nga situation yii mu nekk nii ba di def lii nii, jigéen ñi nga xam te ñoo ci nekk ñoo ko gën, ñoo ko ëpp fuuf te amuñu jëkkër.
Waaw d'accord, mais man li may wax mooy ñi Yàlla dimbale bi nga xamante ne ji dégg nañu alxayri, nañu góorgóorlu jàpp seen sëy. Sëy du ay caaxaan, mais góor ñi tamit nañ leen jàppale. Xam nga olof yi day wax ne borom ay dimbale ma.
Borom caq du xeex borom baat.
Borom béjjënu dënn mën su koo boot.
Da lay jam.
Waaw, ak jigéen lu mu baax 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 te ki mu nekkal comprendre ko day compliqué. Góor tamit lu mu am am yéene jël soxna, téye soxnaam, jàppale ko, te soxna si nanguut a yem ci ay loxo, day compliqué. Mais bu mu ci mën di doon, faaw ñu jàppalante.
Wareef da ngay mujjee wareef.
Baalante.
Kan ci?
Surtout baalante.
Wareef ngay mujjee, wareef.
En tout cas daal am na loo xam ne moom dama la koy wax moom.
Waaw.
Soxna moo boroom kër a yam nawle la ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk war ngaa considérer ki nga xam ne moom ngay sëy. Considération yi nag dafay nekk ci ni ngeen dundee, na ngeen séq ak yooyu yëpp. Paas bari na fi ay xale yu jigéen yoo xam ne seen biir néegu sëy kontaanuñu ci.
Ci kaw. Ci kaw.
Dafa fekk ne xamuñu leneen. Loolu rek la ñu xam, ñu toog ca. Mais bis bu ñu génnee ba xam leneen, dinañu mel ni musuñu sëy. Njaay, bari na femme yoo xam ne ñu ngi ci seeni sëy di jouer ay match, ndekete match yëpp ay match amical la, joué guñu officiel de.
Huis clos la.
Parce que match dañ koy respecté. Joueur bi day dugg def échauffement, toucher de balle, bu ñu génnee duggaat ci vestiaire yi, génnaat soog a jouer match bi. Mais da ngay dugg stade bi fees sax nga yaakaar ni match officiel la, fekk match amical la. Am na joueur yoo xam ne ñu ngi football te gëj nañu échauffé wu. Njaay, toucher de balle avant arbitre di siffler, am Njaay joxol Jóob, am yooyu dafay tax joueur bi dina ñàkk avant muy dugg vestiaire bay sol maillot. Njaay échauffe Njaay. Léegi nag femme bi bu dee sëy ci loolu ba génn ci loolu, nga may ko baat wala mu fay génn dem jouer match boo xam ne Njaay, waxuma la sax match officiel, waaye championnat am ki Amérique du Sud yooyu la, Uruguay yooyu, tàkkal yi bari, am Njaay joxal Jóob, ñuy mbëkkante ci ay ñoom. Kooku bu génnee du imam, du kenn ku ko mën a waarati ba mu dellu si waat fi mu nekk. Njaay, nit dafa soxla boppam, nañu respectante, dañu respectante. Boo ne bu timis passé ñu ne non non, loolu du lu ñu waxtaane. Mais Njaay, sëy tant que yaa ngi ciy dugg amul tabu, danoo war a waxtaane lépp.
Lépp.
Njaay, sëy war nañoo togg yàq taal cuuraay yooyu muy neex, waaye Njaay, bu timis passé, Njaay, match yi nañ koy officialiser.
Waay déet waay.
Maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu.
Waay déet waay.
Amul échauffement, amul toucher de balle, doo sox dosaar ñàkk soog a duggaat ci vestiaire yi, génn so sama avant arbitre di siffler.
Waay déet waay, waay déet waay Aba.
Yow mas ñu jouer rek.
Waay déet waay, dimbale ma rek, dimbale ma rek.
Urgente bal ñëw nga dóor ci camp yi.
Déet ba su ma la bàyyi nga dugal di bàyyil match bi Aba.
Ah Ndiaye, Ndiaye, war nañ waxtaan de.
Aba, bàyyil match bi.
Non mais war nañ toog waxtaan.
Waaw, léegi bàyyil match bi.
Ndiaye, sëy du ay caaxaan de.
Ababacar, Aba.
Ci football laa ne Ndiaye.
Waa tegal bal bi à terre s'il te plaît, xam naa fa nga jëm.
Maa ngi jégalu.
Buñ ciy dolli.
Maa ngi jégalu.
Ah non, bii xaju fi de.
Moins 2 77 157 17. C'est
Léegi mais femme bi ñu doon wax léegi, luy problème bi?
Ah.
Femme bi ñuy wax nii, lu koy lijjanti fi mu nekk nii?
Ah, man nee naa man na ñëw, man de mu ñëw ci ay mbokkam laa gis. Parce que fa mu nekk, bu fa nekkee moom kese, du ndey, du baay, du mag, du rak. Ci sutura kenn xamul. Tamit day compliqué ci moom de.
Ay ba suba ak jàmm.
Incha Allah.
Laay loolu bàyyil mu yëg.
Man de.